Tey ma jox leen bonne nouvelle li ma gis ci Sonko.
D'accord.
Képp ku bëgg Sonko na nga pare taxaw kontaan te xam ne lii ñëw moo dàq fop te dina dund lu mësul dund ci bànneex jamono yi di ñëw.
Ah bon, loolu?
Jamono yii di ñëw moo appauvant.
D'accord. Maman, yow à chaque fois bu defee révélation, ñi lay seetaan ñu bari dañuy kontaan parce que dañuy xam.
Te maa ngi ñaan rek, dogguma la, Abdou.
D'accord.
Man gëwuma lenn ci àdduna lu dul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tout à fait.
Ak samay waajur. Ak sama ñoom maam sëñ Babacar Sy.
D'accord.
Bu benn sëriñ taxaw ne moo nangam mag moo nangam Sonko.
Sonko, tout à fait.
Sonko lu dul ñaanu waajur ak set gi ko Yàlla setal rek moo nekk ci moom. Xëy na rek amul, am na ñi nga xam ne bëgg nañ ko di def seeni soow ci moom, seeni ñaan ci moom ak seeni sunguf ak seeni reen. Mais dama ne la koy dimbali ci jamono jii, xol bu rafet la ak sincérité am ak liggéey waajuram.
D'accord.
Te jamono jii, ah, lan leen basangi te xam ne moom la Yàlla tàccuwaat.
D'accord. Maman, dañuy faral di def émission, nga def yenn révélation yi ci Ousmane Sonko. Ñu bari naan à chaque fois ni muy waxee ci Ousmane Sonko, mais dañ koy gis. Kon tey boo taxee carrément ne nañu lal suñu basan te xam ne lii ñëw mooy gën a neex. Ousmane Sonko, incha Allah, nouvelle bu neex daal bu yoboo ñu xaar ko ci moom. Tey patriote yi la xamante ni bëgg nañ la di la seetaan. Tey comme yaa ngi koy wax, lan nga mën a dalalee seen xel ci nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko?
Waaw, mooy affaire bi tourné na.
D'accord.
Tourné na, boo leen ma xoolee sax xam ne tey damaa bég. Ndaxte man may xool Ousmane Sonko di dégg ci yeneen, ça me fait mal. Ndaxte nit ki boo ko bëggee, doo ko bëgg ci jukkoom, doo ko bëgg ci ay qualité am, doo ko bëgg ci ñaawaayam, doo ko bëgg ci leneen. Mbëggeel Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Bëgg Sonko taxul ma xaar ci moom dara. Ndax bakkan la yor, ma yor ko comme ñëpp. Bëgg Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Mais xam leen ne moom mu ngi ci jàmm actuellement, te jàmm ji ñëwaat léegi moo dàq. Waaw, te kilifa gu ko gënoon a sonal dina caabi dina ko féete ginnaaw ci loo xam ne ku ko dégg rus.
Ah bon?
Te bëgg naa bu amee ma nekk ku ñuy njëkk a taxawal micro ma waxaat ci.
D'accord.
Waaw.
À chaque fois say wax dañuy jékki-jékki pare gis keneen ku ko wax. Lii nag je pense que ni exclusivité la, yaa ngi koy doog a def fi nga xamante ne moom mooy Feeling Dakar, nekk ay révélation. Comme ni leen koy waxee, bu musaan wax dara dañuy xaar après ci kàttanu Yàlla ñu ñëwaat. Kon comme ni mu ko waxee, moom moo ko njëkk a wax pour ñi nga xamante ne à chaque fois dañ koy suivre maman.
Loolu Abdou jarul leeral parce que mooy li ma la wax rek, da ngay wax keneen ñëw ne moom moo wax. Mais man am na yi nga xam ne ki nga xam ne day wax te xaarul ci doomu aadama yi pour ñu ñëw jox ko. Damay def sama liggéey te Yàlla rek tax. Émission bi teguma ko ci lekk, teguma ko ci naan. Doomu aadama yi mu bëggal seen bopp. Ñi ma nit ñi bëggee rek am na ñu ma bañee noonu, ma ci sant Yàlla. Ndax ku ñëpp bëgg baaxul.
Tout à fait.
Waaw, mais xam leen ne Sonko mu ngi ci jàmm, te bu ñëpp kontaanee ba tàccu ba reetaan, xaar leen koo xam ne nii ñëpp a ko doon mere ndax lim daan yàqu Ousmane Sonko, caabi dina ko féete ginnaaw. Su ma ragalul woon Yàlla rek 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 wax léegi turam.
Wallaahi.
Appal leen te dara du ko dindi.
Tout à fait. Yaakaar naa loolu mbégte la. Nee naa la man à chaque fois su may def ak moom émission day am mbégte bi may am parce que lu muy wax da koy xam, lu muy wax aussi da ciy teg baaraam que ni lii moom moo ko wax. Yaakaar naa loolu dafa am solo. Bu seetkat yëpp meloon ñoom wala ñaankat yëpp ne comme, je pense que ni Sénégal dina avancer. Parce que moom à chaque fois waxam lu muy wax, lii dama ko gis te incha Allah bu amee ngeen ñëwaat. Bariwul ci ñi nga xamante ne nii seet naa leen ñu bare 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 ñoo xamante nañ wax lu mel noonu. Mais maman, bu ñu jógee tamit dañuy dem ci nga xamante ni moom mooy Moustapha Diakhaté. Donc ay années yële passé ci ginnaaw génn wax ci nga xamante ni mooy suñu sang bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne woon ay waajuram moom moo gën waajuru Seydina Muhammad. Loolu defoon coow mu nekk aussi tamit di nga xamante ne ni ñaaw na torop. Amaana mu defaat sorti génn, dégg nga lu mu wax. Nee na abbé yu demoon ci nga xamante ni moom mooy ci dialogue bi ay naafeq lañ. Ban jàngat aussi nga am à chaque fois kilifa wala boog mag bu mel ni Moustapha Diakhaté, à chaque fois bu génnee wax ñu dar suñu gémmiñ? D'accord.
Nga jàngatuma ci dara. Waaw, ndaxte mu ngi mel ne dañ ne góor gi nga xam ne day jigéen jigéen lu maanaam góor gu yor ñaari tur. Nga jege ko rek bàkkaar gi nga ciy am. Terewul rek nga honoré ko.
Tout à fait.
Ndax Yàlla mooy bind. Te waxul ne kiy julli ak kiy woor laay dugal àjjana. Waxul it ki koy saaga lay dugal safara. Kon damay neutre ci loolu.
D'accord.
Li ma mën a xam mooy Yàlla bu ma seetaan lépp lu jëm ci ay vidéo. Ndax man Gën gi mbindeef. Man dama koo bëgg ba su nit di wax ci moom damay tuur samay rangoon.
Tout à fait, wallaahi.
Kon képp kuy wax ci moom lu safaan, yàlla na la Yàlla teg nattu ba doo ko talati. Man foofu rek laa mën a yem.
Waaw. D'accord, comme ni nga ko waxee ne foofu rek fa la mën a yem ndax nu mu mel ci Seydina Muhammad.
Waaw, ndaxte dew ma doomu aadama, des fois dund bu neex day nax nit te day sonal boroom. Soo taalee sa clim, nekk ci sa lal, xaalis boo soxla nga am ko. Da ngay dem ba da ngay naagu ndeysaan. Mu ngi noonu te wallaahi lépp lu dul Yàlla rek lu Yàllaa ko gën. Te moom mi nga xam ne moo ñu bind ñu bëgg ko, moo ñu tegal foofu gën gi mbindeef ne ñun nañ ko topp. Kon moom bu delluwaatee di jël leneen, ki nga xam ne moo tax ñu bind ndayam bind baayam, moom muy wax leneen ci yeneen ak yeneen, dañ koy seetaan rek.
D'accord.
Mu ngi noonu.
D'accord, mi ngi noonu. Yaakaar naa loolu am na solo, mais tamit maman, dañoo toog léegi rek dégg benn information bi nga xamante ne nii mi ngi commencé viral. Muy divorcé Amina Poté ak ki nga xamante ni moom mooy Malick Nar. Donc émission yi bari sax booy xool bi ñuy def ay émission ci wàllu liggéey, dama lay wax que ni maman, ni ñuy gisee célébrité yi ni ñuy amee li nga xamante ni moom mooy jëkkër léegi tasaat tas yu bari yi, léegi rek ñu toog dégg que ni divorce am na. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, bu dee am na wala amul, ndaxte du lu ma seet. Mais xibaar la ñu dégg comme nii. Mais ma ciy am tuuti lu ma sànni. Ndax man damay bëgg lu may wax ma teg ci sama bët.
Leer, d'accord.
Wala ma gis ko wala ma dégg ko. Mais xam naa ne bu amagul, moom Amina na ko xaar. Su dee am na, xaw ma bu dee topp na mbëggeelam mu duggaat ci, mais même bu ci duggaat ci dina ci génnaat.
Ci diggante relation boobu.
Waaw, ndax relation bi man dama daan seetaan lépp.
D'accord.
Damay dégg xibaar yi yeeg affaire xaalis yi ñuy koy wax ak lépp di gis naa ko. Mais ma koy xamal ne ko des fois nit dina sonn ci àdduna. Di nga nekk ku baax, bëgg sëy, yam ci benn jëkkër. Mais Yàlla tudd ne dañ lay konteel. Yow loo ci mën? Ndax Yàlla moo la bind. Bu la tuddalee 100 jëkkër da nga koy am. Mais boo toppee noonu yi ba nga xam ne koo gis mu ñëw taxaw sa wet nga ne dama ciy dugg. Bu doon loolu kese kon Coumba Gawlo sëy na bu yàgg.
Tout à fait.
Man yaakaar naa ne nga rester seul moo gën nga am accompagnant bu bon. Te góor dafa lëndëm, waxuma rek ñëpp a bon.
D'accord.
Mais ki nga xam ne yegg seegul di la wan mën-mënam ak am-amam. Te mu leer na ko ne yow boo yoroon ay milliards, su la Yàlla tegee léegi loxo buy metti dootoo ci mën a lekk juróom.
Tout à fait.
Kon alal lan lay jëriñ borom? Noppali koo ko gën, wéru ko gën. Mu ngi noonu. Kon boog lu ci mënti doon moom Amina, Yàlla na ko Yàlla may lu gën. Mais Yàlla dogaloon sëy bi. Mais gisuma ne sëy bu am mucc la. Te it naw ma jëkkëram. Waaw, mu ngi noonu.
Ndax coow li mu amoon wala looloo tax nga wax loolu? Comme sëy bi mu siwee woon coow li bari.
Abdou, Yàlla daf ñu may gis-gis.
D'accord.
Ba ma ko xoolee rek xam naa ne góor gu neex làmmiñ la. Lu ko jabaram mën di meree, bu toogee ak moom wax jabar ji da koy dégg ndax làmmiñ bi.